Ñu ngi lay ziar baax te di la ñaanal gudd fan ci barke Sëñ Tuubaa, ci teewaay bi nga xam ne yaa ngi ko teewee ci dëkk Sëñ Tuubaa yi, ci ndigal li nga xam ne Sëñ Muntaxa joxe na ko ci mboolem xasida yi. Xanaa tey jii bu ñu bañ a fan ñu tàmbalee léegi ci liggéey bi ñu ngay wax.
Waaw, xanaa sant suñu borom rek ak wóor na ne sa cant mënu koo matale. Moom rek ko des mais du borom dëkk sa moom da nga xam ne ku dem dañ laa dimbali nga laxasaay waat ba gestu ndeyjoor ba gestu càmmoñ, jëmmi sëñ bi rek la ñu gis, xam ne suñu dund bi dañ ko jébbal. Soo ko jébbalee nag fas yéene li ngay wax ak li ngay jëf mu doon benn. Lii daal moo ñu fi bàyyi, fas yéene liggéey ci xaside yi, sonn ci xaside yi, liggéeyal ko ci kenn nu mu ko bëggee. Ndax tamit Sëñ Tuubaa bu koy liggéeyal fexe di xam ak junjëm ak wommatam moo ëpp solo. Lii daal moo ñu boole ak Sëñ Muntaxa. Daa ci ngeen dégg ñu di ko fi jàng sax beneen daaj yoo xam ne moom moo ñu ci xiir, moo ñu ko wax. Loolu it may nañu ko ci boppam. Daaju sëñ Tafsir bi ngeen dégg mooy ki daan jàng doomi sëñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana, doon jëkk jàng fulku bi ci njaareem. Moom moo ko taamu lool, joxoñ ñu ko ba noppi diñ ci gindi. Buñ jàngee jox ko mu teewlu ko, gu wammataat ñu ci, wanaat ñu ci loo xam ne mooy wane ne sëñ bi jamono yam ca tolloo ba muy laxasaay du takk ndigam di jàngal Sëñ Tuubaa, murit bu mat sëkk la woon ci jàng. Kon loolu moom defe na lii daal laa ci amoon.
Kon ñu ngi laaj, xam naa ne wax na ne Sëñ Tuubaa amul tànk ginnaaw, tànk kanam la am. Mais liggéey bi Sëñ Muntaxa joxe suñu jëriñ suñu aatu, kenn ku ne xam ne kuréel yi ñu tolloon, te gis nañ ne kuréel yi gën naa yokk, njàng mi gën a neex. Ban taxawaay la?
Waaw, lii moom amul fu mu yem. Xam nga man ni ma ko gisee du Hizbut Tarqiyyah rek sax. Xam nga Hizbut Tarqiyyah dafa soob suñu borom muy jàngale li muy jàngale jaarale ko ci Hizbut Tarqiyyah. Waaye lii liggéey la boo xam ne yoonu murit wépp ko moom, l'islam bépp ko moom. Ndax Sëñ Tuubaa weeru koor day alalam, mu war koo dundal ànd kook ay gaayam. Ndigal li bu ko sëñ bi joxee sëñ Aatu nu ànd ko, maa ngi fàttaliku amoon na ay xalaat sax yu jëmoon ci ñu fexe ba gën a yaatal ñiy jàng ci yeneen kuréel, waaye sëñ bi ci boppam moo wax na nañ ko doxalee nii. Kon dafay mel ni laboratoire la rek, waaye bés bu tolloo ci ñëpp war a xam ne fu murit ne nii lañ ko war a dundalee, fu kilifa ne nii la war a génnee def ni sëñ Muntaxa toog, seen njaboot toog, donga yi di jàng di yëkkati. Lii man waxuma la sax weeru koor, waaye màggal gi sax nii laa ko gisee man. Ndax màggal gi dama yaakaar ne Tuubaa gépp fu waay romb war ngaa fekk ñu jàng alxuraan, pénc moo romb it war ngaa fekk ñu baas ko, climatiser ko, defar ko ba murite waa pénc ma waa gox ba kay kilifa ga bu dikkee ñaanal mbooloo mi, mu mel ni sëñ Muntaxa moo fa teew. Loolu noonu sëñ Tuubaa noonu la nosee yoon wi. Loolu daal man nii laa gisee, moo tax ma ne lii ñun nañ ko def rek te xam ne dañoo am tawféex yi wa saabixoona la waloon na. Waaw, loolu lañ am tawféex yi, waaye li am solo mooy murit bu ne fa nga ne di ko fa dundal yàgg noonu nooyam pay gi benn rek lay doon. Ki nekk London di fa dundalee weeru koor nii, ci mashrab bi nii, lii nuy am loolu lay am ci lu baax. Yoon waa ngoog. Waaw, ndax tey jii Hizbut Tarqiyyah war nañ ko mën a yéene rôle jiitu boobu, ndax tey jii mu neex nit mu naqari nit, baylaat bii kat day Sëñ Abdou Lahad ko daan sol, waaye bu yaatoo ci Hizbut Tarqiyyah la ko jaarale yaatal ko. Kon tey jii bari na koo xam ne dañ lay gis sa yaakaar ne ci biir Hizbut Tarqiyyah nga bokk, xëj na bokk nga ci xol waaye bokke woo ci jëmm te nga nangu ko. Kon Hizbut Tarqiyyah dootul barab bu xat, dootul mbooloo mu xat. Fu murit ne tey dund lii isbu nga, ñun ñëpp ay isbu lañu.
Mag damaa di ne ma Sëñ Muntaxa waxam ju ne jëfam la, waxam ju ne jëf la. Mu ne Sëñ Muntaxa jàngale na ni ñu dóor sa xasida, jàng na ni ñuy jàngi xasida, jàng na ni ñuy sikkare.
Waaw, moom mu jaddit la, moom léppam ay ishaaraat la yoo xam ne day wane nan la ñu war a liggéeyale Sëñ Tuubaa. Sëñ Muntaxa daal ci gàttal am murit bu sonna boo xamante ne buñ ko xoolee déglu ko, yoonu murit ju jëkk ja joojee Sëñ Tuubaa sañcoon ca Mbàkke Kajoor dinañ ko gisaat. Te itam lépp lu gis ci lu baax lu nit ñi di daw di ko wuti ji, loolu moo war a wommatu ñëw fekk si ñu. Nun ak murit rek la ñu war a yittewoo, dooñu murit yi Sëñ Tuubaa te dëggal. Buñ ko defee sëñ bi moom la mu dëgale dig ko ñi nga xam ne dañoo dëggal, mais loolooy wommatu fekk si ñu.
Waaye xëy suba ba jant soo di wut loo xamante ne da nga yaakaar ne ak mujj la te àdduna ji la yam. Déedéet, ñun murit amul loolu. Murit moom day xëy ci sëñ Tuubaa rek, di xëy ci sëñ bi, gont ci sëñ bi, jànq ci sëñ bi, rañaan ci sëñ bi. Su ko defee la mu bëgg nag sëñ bi wommatal ko. Yàlla nañu ko defal. Jërëjëf.